Mbokk yi, maa ngi leen di ziar, ku nekk seen tur ak seen sant. Tey nag ñoo ngi ñëw ci seen bu bees bi ñuy doog ibbi, mu tudd faciltech.senegal.sn. Seen bi nag lenn ko tax a jóg mooy expliquer wàllum technologie wala yenn application yoo xam ne nit ñi ñoo ngi koy gis te comprendre nuñ ko, wala loo xam ne comprendre nuñ ko seen téléphone, ñu expliquer leen ko ci en wolof. Loolu moo tax seen bi jóg. Ñoo leen di ñaan ngeen abonné, soutenir chaîne bi ba ñu gën a yokk, gën a am, ba mu gën a am doole. Loolu la leen ñaan. Tey nag dañoo ñëw ci première application, première vidéo bi ñu njëkk a def mooy nan lañuy masquer application ci sa portable. Nan ngay ñëwee masquer benn application boo xamante kenn du ko gis, ku ñëw vérifier sa téléphone kenn gis application bi, yow rek yaay dem mën ko gis, mën ko utiliser te kenn du xam dara. Loolu lañ leen expliquer tey. Comme ça tey par exemple Instagram ak Facebook laa bëgg masquer, laa bëgg kenn du ko gis ci fond d'écran bi. Léegi pour nga def ko, am na ñaari option. Première option bi dañ leen njëkk a wan, da ngay wàccee dem paramétrage. Soo demee paramétrage nga dem affichage. Soo demee affichage nga wàcc écran d'accueil, ngay bës écran d'accueil nga wàcc. Soo wàccee am na fu ñu bind masquer les applications, foofu ngay bës. Waaw, nga tànn nga xool booy dañ ne woon Instagram lañuy bëgg ak Facebook, nga masquer Instagram, masquer Facebook. Ok, doo ko defee pare, doo ko kiiwee, da ngay def appliquer, ngay bës. Soo defee appliquer, léegi nga dem fond d'écran, mun nga xool, doo fa gisati Instagram, amatu fi, doo fa gisati Facebook, amatu fi. Deuxième option mooy da ngay bës trois points yi ci kaw. Soo ko bësee après nga def paramétrage, paramétrer l'écran ngay bës. Soo ko bësee nga wàcc, fii moo gën a gaaw, nga def masquer application. Su la neexee nga dolli, su la neexee nga wàññi. Su nekkee ne da ngaa bëgg indiwaat application bi, da ngay ñëw bës Instagram laa masqué woon ak Facebook. Nekkee da nga leen bëgg ñu affiché waat ci écran bi, da ngay def moins moins, dañ koy dindi. Soo ko dindee ñoom ñëpp dañuy demaat ci kii bi. Soo ko defee pare da ngay bës appliquer, da ngay bës appliquer. Waaw, nga ñëwaat xool Instagram bi moo ngi waat nii, Facebook bi moo ngi woon nii. Waaw, Facebook moo ngi nii. Waaw, tey nag lii lañ ñëwoon pour partager ko ak yéen. Xëy na dina am ñoo xamante amal na leen njëriñ. Aywa, merci, ba yeneen vidéo.